أولاد التجاني من أبوات المعاني ولنا من
Ñëpp di ñaan Yàlla, est-ce que bi dina ubbeeku? Loolu ubbeeku dina baax de. Waaw kay waay, kay waay, aha, mu ngoog. Tànk yëpp nekk tànk yu tuyaaba, tànk faj aajo, tànk jàmm ak salaam. Di nuyu képp ku ñuy topp, rawatina ak ñi fi toog ñii ak ñi ñuy topp ci réseaux sociaux yi. Di ziyaare ñëpp, di ñaan Yàlla gan gi ñuy teeru di shahru Ramadan, Yàlla nañu fekk ñun ñëpp, fekk ñoo wér, Yàlla may ñu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te Yàlla nangul ñu ko, te yàgg ko woor, ndax woor, macha Allah, daanaka jaamu Yàlla gënu koo kawe. Moom rek lan wax ne naa fekk mënu ko woor, naa fekk mënu ko, ndax naa fekk mën nañoo fekk mbooloo nit ñi di julli, mu bañ ko ko jam, mu ànd ci julli ga, julli ngistal lay def. Mën na tudd baatu seede yi te gëmu ko, ndax loolu moom Yàlla wax nañu ko ci Alxuraan karim, mu leer nañ. Dinañ ñëw seede ne yaa yonent bi, mais gëmuñu ko. Mën na ne aji màkk ci ngistal, am na ñoo xam ne seen aji màkk sax ci hôtel la ñuy dal ba aj gi jeex. Mais woor weeru koor moom kenn mënu ko ku dul jullit dëgg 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 dëgg, ndax yow daf la wóor ne Yàlla dong moo lay gis, Yàlla moo lay teg bët, Yàlla moo lay contrôler. Sooraale Yàlla boobu ba téye sa bopp 29 jours wala 30 jours, kooku moom jullit dëgg ko mën. Moo tax dañuy wax ne bu nu waree nit ñi dellu ci leen mënoon, man leen déedéet. Weeru koor moom ku ko mottali ku ne rek, xamal ne Yàlla tàmpol nel na la garaatu taqwa bi muy wax. Waaw, ku Yàlla may nga woor weeru koor ba mat sëkk, garaatu taqwa bi am nga ko. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu ñëw tey ci ñaari fayda. Benn bi di dox ci li ñuy wax al hifz wal fahm, mémoire, ñu ñuy wax ne renforcement de mémoire, wala koo xam ne day gaaw a fàtte, wala koo xam ne lu mu jàng fàtte ko. Wax ma jàng sax, mais am na loo xam ne loo leen wax léegi ba leen wane ginnaaw fàtte nañ ko. Waaw, li naan la Sénégalais amnésique. Waaw, ay gaaw a fàtte. Bu ko defee, ku bëgg, moo xam mag ak ndaw nag, ku bëgg Yàlla dimbali la ci, da ngay ut lem. Man nag lem rek laa wax nag, lem kese laa wax, wax ma lem pur, waxuma lem ordinaire, lem rek laa wax, ndax Sénégalais dana compliqué te ñu naan la lem pur rek, lem pur nu muy mel. Waaw, benn waaye nee na lem pur boo ko bëggee xam, da ngay jël brin almet samp ko ci nga taal. Waaw, benn waaye ne nag dinaa ko essayer, bu tàkkee pur la, bu tàkkul du pur. Mais waa ji dugal ne plus de 10 brin, benn tàkkul, te ñaar lem yi mu teg yépp benn bu nekk te ne leen ko bii pur la, dugal na ci koset tàkkul. Biñ ne foo la bi mu ci dugalee, bi mu ko setee dafa tàkk. Waaw, kon daal nañ yem ci lem rek te bañ a sonal suñu bopp. Waaw, boo ci taamu pur rek ordinaire te xàmme woo leen moom, jàppal lem rek. Boo ci amee butéel nga teg ko sa kanam, nga jàng suratu Yaasin ginnaaw bi nga jàppoo ba pare, nga jàng suratu Yaasin 41 fois, nga ëf ko ci lem bi, nga jàng iqra bismi rabbika allazi xalaq ba mu jeex, mooy suratu Alaq ba mu jeex tàkk, nga jàng ko 35 fois, nga ëf ci lem gi. Nga dem ci sabihisma sa nuqri'uka falaa tansaa, nga jàng ko 23, nga ëf ci lem bi, nga ub butéel boobu teg. Boo xëyee suba, nga jël kaas boo mënti am, def ci ndox moo xam ne di nga ko mën a naan. Bi gënoon nag mooy suba teel bala ngay ndékki. Bu dee weeru koor gi, boo xëddee ba pare, bala ñuy salaatu, nga jël kaas def ci ndox, jël ci lem bi def ci ndox mi, yëngal naan. Dañuy wax nag ne weñ day wàññi vertu lem, kon bu mu nekk kuddu weñ, parce que neneen bu nekk kuddu weñ mën na wàññi dëgëre lem bi. Kon soo amee kuddu bant baax na, wala kawsu, même kaas bi bu mënee nekk tabax wala kawsu mooy gën weñ bi. Bu ko defee, soo ko mënee jël une semaine, benn yoon nag lañ koy def ci at bu ne.
At bu ne benn yoon lañ ko ciy def, at bu ne benn yoon, 7 fan yu mat sëkk, benn yoon ci at bi lan koy liggéey, jeex na. Ak lu fa xam nga lem moom mën nga ko denc ay ati ati at du yàqu. Soo fàttewul daal njaboot geeg ñëpp, waxuma sa une semaine bi, mais buñ ci xasee naan benn yoon rek, tabaarakallaahu, luñ jàngati duñ ko fàtte ci kàttanu Yàlla. Te yow mi koy def, bu fekkoon da nga doon bëri di fàtte tamit, soo seetloo sa bopp di nga yëg ne léegi yu bëri yaa ngi koy téye. Boo calculer nombre dafa jox 99. 40, 41 plus 35 plus 23 égale 99. Day taxaw ci nombre asmaul husna yi. Nga teg lem bi ne à côté nag, di ci jël chaque jour kaas ba mu mat une semaine yu mat sëkk. Bu ne semaine, c'est parce que dañoo bëgg rek soit wa illaa nga dajeeg sa étoile wala nga dajeeg sa bés, ndax loolu lépp nit am nañ ko. Nit ku nekk am na moment bi ngay juddu, am na étoile bu taxaw bu seede. Étoile boobu nag la gaa ñi wax ne soo ko xamee ba taal ko, jeex na saye. Am na yoon bu ñuy taalee étoile, mais du ñàkk bés xëy na ma indi ko. Waaw, koo xam ne étoile nit ki ci boppam la ñuy taal bu muy briller. Waaw, te bu xasee tàkk kenn dootu ko mën a fay. Waaw, loolu am na, loolu am na. Moo tax ñëpp kenn ku su ma koy jàngalee, kenn ku ne di nga ko mën a jël incha Allah. Te buñ ko jëlee, ku ne di nga ko mën a liggéeyal sa bopp incha Allah. Soo ko mënul, nga santaane ko. Am na ci bind mu xaw a gaaw, xaw a metti tuuti rek, mais taxu ko metti noonu. Waaw, kon mi ngi noonu. Da ngay jël lem, boo ci amee 1 litre baax na. Nga ubbi butéel bi teg sa kanam, jàpp nag, njàpp gu tooy lañ ci bëgg. Boo jàppoo, nga jàng Yaasin 41 fois. Xëy na moo ci xaw a jël tuuti temps, mais du bëri. Waaw, nga jàng ko ba mu àgg, nga teg ci iqra bismi rabbikal lazi xalaq. Nee naan mooy aaya bi njëkk a wàcc ci Alquran. Nga gis na kon nit li war a jiitu ci moom mooy xam-xam. Aarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Te pourtant Yàlla du ko nuy xam, ndax nit mënu koo xam, bindee fan mënu koo xam, mais dafa bëgg nga xam ci moom ni nga ko war a jaamoo. Li tax mu bind la, fexeel ba xam ko te nekk ca. Rawatina ki nga xam ne Yàlla daf laa dimbali ba nga juddoo ci lislaam, bokk ci ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xéewal googu nit mënatu ko delloo Yàlla, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi juddu instant bi nii, mais Yàlla boolewu leen ci diine gi, gëmuñu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te nag Yàlla moom kenn doo nga ko ñor, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. D'ailleurs, pour nga dugg ci diine gi sax, ashhadu an laa ilaha illallah kese du doy. Boo ko waxee du tax nga nekk jullit. Il faut ashhadu anna Muhammad rasulullah ñëw, nga doog a nekk jullit. Bu sallallahu alayhi wasallam ñëwul, doo nekk jullit. Parce que inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Boo ko njëkk a def, kon kenn kuy def tamit ci moom nga koy roye, moom mooy baabullahi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ni ko waykat ba waye, illa ya fa anta baabullahi ayu imri'in ataahu min ghayrika la yadxulu. Waaw, fa ilay yoneen anta baabullahi, yow yaa buntu Yàlla bi. Ci mbir bu mënti doon nag, lu waaye mënti indi ci Yàlla te bokk ci Rasulullah, loolu du jàll. Waaw, kon iqra bismi rabbika allazi xalaqa, xalaqal insaana min alaqin, ñu ne médecine dugg. Iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalami, littérature dugg. Allamal insaana maa lam ya'lam, ki ñu ngi koy waxe environnement bi ñëw, découverte yi, scientifique yi, loolu lépp dugg foofu. Moo tax Alxuraan li Seydi Hadj Malick waxoon rek ne na ñun ñu ngi nafar waaye tubaab yaa ngi defar. Waaw, ñun dañuy nafar, tubaab yi di defar. Waaw, macha Allah, ñun dañuy nafar mais tubaab yi ñooy defar. Tubaab yi ñoo ñuy firil Alxuraan ci matériellement nag laa wax, mais àndul ak lumière, àndul ak lumière, parce que yëpp Alxuraan tudd na ko. Waaw, wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuun, lépp lu ñuy war ñëw na. Waaw, lépp lu ñuy war, avion ak oto ak lépp ñëw na. Maam lépp ñëw na, lépp ñëw na, lépp tout, lépp, lépp, lépp ñëw na. Waaw, ba ca fam naan xam nga kaanat nu ñu ko tati sama waatu ala kaanataa ratqan. Waaw, fa fataxnaahuma, foofu la wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay'in hayyin, jeex na. Foofu la lépp ñëwee, foofu la lépp ñëwee, macha Allah. Ñun nag xëy na moyen wala Ñàkk am jot gi ñële am, parce que ku tënku ci lislaam da ngay limiter sa bopp. Am na yoo xam ne xëy na peut-être duñ la ko may matériellement, doo ko am, mais ngëm gi ëpp solo bi Yàlla soxla rek mooy fexeel ba am ko. Waaw, muy aqida bi, ndax aqida bi mu leer rek moom la salaay salaam ne woon nañ ko téye ak suñuy dëgëj. Waaw, suñuy dëgëj, suñu aqida, suñuy pas-pas, nañ ko téye nag ak suñuy dëgëj, ndax dam jamono dina toll foo xam ne pour ñu nangu ko ci yow dina yomb, waaye nag Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, di ñaan Yàlla rey ñu ci diine gi, dekkil ñu ci diine gi, ñu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon mi ngi noonu, iqra ba mu jeex 35 fois, sa nuqri'uka falaa tansaa 23, nga lool jël loolu lépp ëf ci buteelu lem bi tëj. Soo ko mënul, nga seet ko am jot ci gaañi fii, nga seet looy làmb sa poos neexal ko mu defalal la ko, nga teg sa lem, teg sa biir kër, sa njaboot gi, donte une fois sax may leen ci ñu naan ci. Mais suba nag bala ñuy lekk dara mu jiitu seen biir. Aywa, boobu jàll na, ñu dugg ci ñaareel bi muy sirru istixfaar. Sirru istixfaar, waaleykum salaam. Istaxfaru rabbakum innahu kaana ghaffara. Nee nañ waa ji dafa ñëw ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko man daal dama am problème. Mu ne ko problème bu mel nan? Mu ne ko man daal dama yëg ne bàkkaar yi dox sama diggante ak sama borom daal tëj na sama bunt. Sallallahu alayhi wasallam ne ko noo def ak istixfaar? Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, dama di jàng astaxfirullah rek nga xool. Waa ji dem toog commencé jàng, même pas une semaine xéwal yi commencé dugg. Beneen waa ñëw na ko man daal damaa takk jabar, mais kër gi daal vraiment dara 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 dara. Mu ne ko istixfaar. Waa ji dem commencé loolu istixfaar, soxna si am na si doom, ah, ngént na, mi ngi commencé yor këram. Keneen ki ñëw na ko salaay salaam, ma ne damaa yor tool, waaye daal tool bi daal daanaka mi ngi déy, ndax aw ma fa teen, aw ma fu ma jëlee ndox, te ah, asamaan si moom pour mu sotteeku dina yeex. Salaay salaam na ko dama jël istixfaar. Waaw, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum anhaara wa yaj'al lakum, waaw, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Aaya bi boo koy jàng foofu ngay yem, mais ay aaya la nag, du benn aaya, mais ay aaya yu dajale. Léegi ni nga koy defee mooy da ngay bisu aljuma bu jiitu ci weer, maanaam bu fekkee um nan samedi wala dimanche wala suba, wala suba du um, suba duñ um, ah, gars yi neen suba kenn du um. Faaleen bi nee na ma déedéet, duñ um suba. Waa kon xam naa bu Yàlla mayee ñu um dimanche, vendredi bi ci topp boo ko mënee, waaw, 5 heures, 5 heures boo julee takusaan ba pare, fekk ànd nga ak sa njàpp ba pare, fi nga toog di julli toog fa, nga def astaghfirullah 7788, mooy jàpp xaala rajulaani ba ci sourate Maïda. Waaw, 7788, jàpp ñeenti istixfaar. Am na lu mu jàpp ci kun fa yakun, defe naa su ngeen ko diviser ci 236 dina am lim bu mu leen jox. Ah waaw, defe naa dina am lim bu mu génnee 7788 divisé par 236, su ma juumul. Ah.
236 fois 66.
Non, fois 236 moo divisé par 236, lu mu la jox?
236.
7788 divisé par 236, ngeen xool lu mu leen di jox. Ah, 33 mu ngoog. Kon 33 kun fa yakun lay toog ci 4947. Waaw, muy qaala rajulaani min allazina yaxaafuuna an'ama Allahu alayhima adxulu alayhimul baaba fa iza daxaltumuhu fa innakum ghalibun wa ala llahi fatawakkalu in kuntum muminina. Suratul Maida, defe naa verset 22. Waaw, mooy jàpp 7788 nga def ko ci astaghfirullah, salaatul fatihi wala salaatu bu la jublu nga def ko 100, yaa Allah 15 576, mooy 7788 fois 2 bu jox la 15 576. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Def naa bala ñuy ndogu nga pare. Waaw, yaa Allah gaaw na, gaaw na, gaaw na, gaaw na. Bu fekkee ne lim boobu dafa bëri ci yow, nga def ko 7788 muy benn bi. Su bëriwul nga def ko ñaar muy 15 576. Bu jeexee nga teg ci laa ilaha illallah chaq chaqachu chaq raba ji chu, 66. Talsam bi moo jàpp 7788, moo jàpp aaya bi, talsam bi. Moo tax mag ñi, Yàlla na leen Yàlla fayal. Géeju nañ ci Alxuraan ba Yàlla di leen wan aaya bu nekk tur bi ci mën a génn. Wallaay, dégg naa, fekkew moo jànguma ko, waaye dégg naa ñu ne ci Ahmadou Bamba Mbàkke nee na tarbiyo na salaatu tunjina ba Yàlla jox ko ci talsam boo xam ne dootul son sax di jaar ci yax bi. Waaw, bu ko waxee benn yoon rek daanaka am na ci ay lim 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 yu bëri nag la ci am ci salaatu tunjina. Loolu ragal Yàlla la koy may. Ittaqullaha wa yuallimukum, mu ngoog. Waaw, laa ilaha illallah chaq chaxachu shay rabajishu 66, nga teg fa xulti istaghfiru rabbakum ba ci anxaara juróom-ñaari yoon. Bu la neexee vendredi bu ne nga liggéey ko, bu la neexee nga toog ci une semaine, bu la neexee boo ko tàmbalee bul ko bàyyeeti. Gis nga astaghfirullah, dama ciy bañ a géeju, gars yi dama ci fekk, waaye secret yi ci nekk su ma ko génnee woon fii, ragal naa gars yi fekk ma fi. Wallaay xam naa ko, lu wér la, lu wér la. Astaghfirullah, ma yem foofa. Bisu aljuma bi njëkk ci weer, incha Allah, ku ko mën vendredi bi di ñëw tombe koor, nga xam ne jot dina la ko may entre 5 heures ba fa ngay ndoge, mën nga ko faa liggéey. Bu la neexee nga toog ci sax ci continuer ko, bañ ko bàyyi, ndax tur boo ci bëggee jariñu nag doo ko bàyyi. Dafa am tur yoo xam ne danaa la benn yoon nga koy liggéey si giiru dund. Am na ci tur yi, am na yoo xam ne benn yoon sa giiru dund, am na yoo xam ne danaa la benn yoon ci weer bi, am yoo xam ne benn yoon ci semaine bi, benn yoon ci at bi, yëpp am na benn yoon ci at bi. Am na yoo xam ne amoo droit laaj ko, laal ko ñaari yoon ci at bi. Am na càngat goo xam ne benn yoon nga ci am droit sangu ko ci at bi, du ñaar ci at bi. Bu ñaaree rek mën nga ci am problème. Waaw, moo tax nit dina laal càngaay léegi, xëy suba ñu def ko ci kaso bi te xamul lu xew. Waaw, li ngay laal la. Waaw, di nga toll foo xam ne loo am na mbir moo xam ne boo ko laalee dootoo jaxasoo jigéen, wala di nga toog ay at yu bëri wala at yu weer yu bëri yoo xam ne dootoo jaxasoo jigéen. Waaw, ci xarañte Yàlla nag mooy danaa la ciix na la ràcc ci kaso bi. Waaw, nga toog ay weer wala ay at yoo xam ne doo sax gis jigéen. Waaw, yooyu yëpp dafa am ci tur Yàlla yi. Moo tax tur gëstu ko, ku la ci tane mu dimbali la ci bala nga koy laal. Bii nag amul benn danger, amul benn effet secondaire bi ñuy wax, ndax astaghfirullah la, Yàllaa ko digle, Yàllaa ko digle. Waaw, farata la sax ci ñun. Waaw, farata la ci ñun. Chax chaxasu chax raba sijut. Waaw, siin su tooy ak xaaf, siin su tooy beneen bi xayin la ak siin su tooy. Nga indi siin su tooy yaa ak xayin ba del gu tooy, nañ koy waxee yaa ak siin. Mais li tax amul benn danger mooy laa ilaha illallah moo koy tungoom. Waaw, laa ilaha illallah moo koy tungoom, ci tur bi la bokk, la nga koy jàngale. Laa ilaha illallah chax chaxasu shay raba jisun 66 fois, moom bëriwul. Nga indi faqul istaghfiru rabbakum ci suratu Nuux, foofu la de, ah, ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Nee nan pour nga xam ne nangu na, soo koy liggéey defal ni ko évaluer sa bopp. Cheikh may ko mu jàll. Évaluer sa bopp li nga yor ci xaalis, moo xam sa compte wala li nga yor rek, mu wóor ne daal lii moom yow yor nga ko. Nga liggéey lii une semaine, nga xoolaat sa bopp, nga defaat décompte, nga xool ndax du ko doubler wala du ko tripler wala du def double ak nangam. Waaw, wax dëgg Yàlla, man na ba ma ko defee ba léegi, ah, néew ma de ca laa tàggale ko ak banque de, waaye Yàlla ngi may dolli xéewal, wax dëgg Yàlla. Te yenn saa sax daf may bett. Waaw, yenn saa daf may bett. Sànq rek ci daara ji nuyu ñu naa fekk sama benn, waaye dama ko nuyu rek mu nuyuwaale ma billet boobu, billet boobu. Waaw, billet boobu mi ngi ci jotaay gi toog. Yu mel noonu la la Yàlla defal. Waaw, da nga koy gëj a gis, nuyu ko rek mu nuyuwaale la loo xam ne sa foogaale ko woon. Waaw, moo tax mag ñi dañuy wax ne boo koy liggéey sax del faral di doxantu yenn saa yi, wala nga yor lu mel ni li ñoom kànji yor, ci ñoon sax la gën a doxee. Waaw, ci ñoon la gën a doxee. Bu dee Yàlla dogal nga yëngatu luy indi commerce yu mel noonu, nga di ko liggéey, ah, tabaarakallaa, ko dendal place de boobu matul dina toxu wala dina la laaj loo yor. Même bii, gis nga lem bi, boo dee jaay, moo xam loo yor boutique, loo mënti yor, bu la neexee nga teg lem bi noonu. Gis nga koo ci may mu ñam ci laa wax, dootu la bàyyi ilaa yawmil xiyaamati. Foo mati nekk na la fekk jënd ci yow.
Client assuré la. Waaw, lem bii, lem bii koo ci may mu naan ci laa la wax, jeex na. Boo dee commerce wala moo xam lay mënti liggéey, du ko sant kenn fekk yaa ngi dund, yaa ko koy defal. Ak nu marché bi mënti toll nag. Waaw, ak nu marché bi mënti toll, yow la koy sant. Moo tax gis nga xam-xam dafa am solo. Waaw, dafa am solo. Waxuma sax nag Yàlla gi nga ci am de, mais mbir àdduna rek loolu la lay garanti. Waxantuma la ak nag Yàlla gi nga ci am. Waaw, waxantuma la ak Yàlla gi nga ci am. Kon mi ngi noonu kiis beneen bi jéggalug bàkkaar, ndax dañuy wax ne nit ki ñaari bunt rek la am, bu mu sonal boppam. Ne waxaat ci kanam tuuti. Waaw, su ko defee bunt bi nga xam ne ca la wërsëgam di jege ci kaw di ñëw ci moom. Ñaareelu bunt bi mooy jëfam yi muy jëf fii di yéeg. Ñaari bunt yooyu rek la nit am, amul ñett, amul ñeent. Moo tax buñ la nee sa bunt dafa tëju, xoolal sa jëf ca digganteeg sa boroom. Ndax Seydina Alioune nee na ndab lu tilim Yàlla du ci yàq mukk, ndab lu tilim Yàlla du ci yàq mukk. Alxuraan dëggal na ko léegi, ittaqullaha wa yuallimukum. Waaw, kon boo bëggee yenn xéewal yi nga xam ne nekkul ci téere yi, Yàlla di la ko yewenkool, taqool ak ragal Yàlla. Nit nag, ni ma ko waxee, munta dund ba dee te deful bàkkaar. Moo tax sànq wax naa leen ko, nee naa kenn laa mën a waatal ne ku sell la, muy sallallahu alayhi wa sallam. Su ko weesoo, sama baay ak sama sëriñ ak ñëpp ci yem, ñemewu ma tegal kenn ne la dangaa sell, ñemewu ma ko. Ndax Yàlla nee na man maa xam ki sell. Bu kenn sellal bakkanam, man Yàlla maa xam ki sell. Waaw, ki sell fa Yàlla, Yàlla dong ko xam. Waaw, te sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla moo ñu wax ne ku sell la. Waaw, kon kooku ñun ñi mën noo waat ne ku sell la. Waaye bu weesoo kooku, sama baay ak sama yaay ak ñëpp ci yem, du ma ci waatal kenn, kenn, ba ci sëriñ bi sax, ki ma jox wirdu sax du ma ko ñaanal ne sell na mukk, du ma ko seedeel, ndax xaw ma. Waaw, te nag wa ma shahidna illa bima alim na, loolu la Yàlla bëgg ci nit. Ah, waa kay, moo tax du ko nangu. Voilà, moo tax il faut que Sénégalais yi def attention yenn saa yi, parce que di nga solo sa bopp bàkkaar te doo ko yëg. Moo tax sëñ Abdou Aziz Dabakh bi ñu ko laajee, mu ne man de su ma demee bay jëw, ñu ne ko ah, mu ne sama yaay laay jëw. Waaw, parce que man Cheikh, bu ma la dee jëw, sama yiw la ñuy jël di la ko jox. Nee na moom ñu jël ay yoom jox ko yaayam moo ko gënal ñu di ko jël di ko jox keneen. Kon moom bu demee bay jëw, yaayam lay jëw. Waaw, yaayam lay jëw. Tey jëw Sénégal gi léegi, waaw, waxal nit ki fu mu nekkul, déjà jëw la. Te politique bi lépp léegi noonu la, lépp lépp, premier ministre, président, président de l'Assemblée, ku nekk nit di wax ci moom loo xam ne xamoo ci moom lenn, boole ci lu mu deful dolli ci. Ah, moo tax sénégalais il faut ñu def attention, surtout ci milieu politique bi. Gis nga politiciens yii, man li may wax rek laay wax, man moom ñëpp laa ci yemale. Kenn dama cee jaralul gàddu bàkkaar, kenn jaralu ma ko ci ñoom kenn nag, moo xam ñi fi jógee, ñi fi nekk ak ñi waaj a ñëw, ñëpp laa yemale. Kenn du ma ci tax a gàddu bàkkaar, jamais, parce que fan kay laayoo ñoom duñ ko fekkee, te ñoom la ñuy am am nañ ko, duñ la romb ba sànni la saafara, doo la sax gis, mënoo leen jot. Ah waaye na Sénégalais yeewu tuuti waay, nan yeewu te bëgg réew mi, loolu rek am solo. Yàlla nee na bis bu ngeen demee ba soppi jikko yi, ngeen wan ma ne yéen da ngeen a kàccoor, ma tegal leen buur boo xam ne li leen naqare leen teg chaque jour du ngeen ci mën tous. Chaque jour buur bu xëyee di leen naqaral te du fi jógee. Keroog bi ñu koy xeex li da ko Yàlla di gën a jox doole. Waaw, kon ci ñun rek la, bu ñu soppee ko rek am njiit yu baax, c'est tout. Ah, il faut ñu soppeeku. Bu ñu soppeekoo delloo suñu bopp ci Yàlla, mu jox ñu njiit yu baax, parce que Yàlla wan nañu ko. Jullit lan la? Jullit du ko baax am déet? Jullit du ko baax. Kan mooy sunu njiit? Aha, ku ko gën? Mu ngi noonu. Soo baaxee rek Yàlla jox la njiit gu baax, c'est tout. Yomb na, yomb na. Boo baaxee rek Yàlla jox la njiit gu baax. Fi mu toll nii suñ sëriñ si yëpp dañuy baax yëpp, salaay salaam seen guide mooy seen njiit, parce que danoo baax.
Ba ñuy xëccoo ñun diine gi sax, ñi ñuy xëccoo naa ñu ñoo ñu gën a sell sax, Rasulullah lañ gëm. Waaw, ñi nga xam ne ñoom nee nañ ñoom ñoo ñu gën a sell, ñu ñooy àllu shirk, ñooñu sax Rasulullah lañ gëm. Kon Yàlla nee na su ngeen jubee rek te def li ma leen sant rek, ma jox leen njiit yu baax yu leen yërëm, seen dëkk di développé, di avancé. Xoolal Màkka avant Rasulullah nu meloon, ay xeeri kese. Non, Màkka bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, ay xeeri kese, amuloon dara. Mais xoolal Màkka léegi, ah, Zamzam bi ñëw na, lépp ñëw na, Màkka développé rapidement, du te amul lu muy produire. Màkka lan la produire à part pétrole? Jeex na. Kaaba gi ñuy tawaaf bi seen Cheikh Tidiane Sy mi ajee sol ay dàll. Waaw, ba muy tawaaf dàll la sol. Naar yi di ko critiquer, mu leen yéen da ngeen a def jaamu Yàlla personnalité la. Yéen ñi def tànk ne ñëpp yéen a ngi bëgg a dee ndax karo yi dafa tàng. Teewluwu leen, kenn ci yéen teewluwul. Man nag dama sol daal ngir mën a teewlu parce que Yàlla laay jaamu. Jour boobu la ko roi bi recevoir, fekk mu feebar. Am na yu bari lu ko ci Cheikh wax, mais da ko ne bu la Yàlla mayee nga jiit, da nga yërëm jaam yi. Karo yi nekk ci kaaba gi dafa tàng. Mu ne ko lu ci pexe? Mu ne ko changé ko. Mu ne ko ni ma koy changé? Mu ne ko dis ko Rasulullah. Lii la ko Cheikh wax, dis ko Rasulullah. Du sa maam la? Mu ne waaw. Mu ne ko dis ko ko. Avant Cheikh di génn Màkka, dañuy dégg benn explosion, kenn xamul fu mu fa explosé. Marbre bu sedd guy di ci génn, moo nekk léegi foofu Kaaba ga. Du jàpp tàngaay, marbre pur du jàpp tàngaay. Léegi mën nga tawaaf nu la neexee, doo yëg tàngaay, doo yëg mukk tàngaay ci suuf. Amut. Ko kookoy Rasulullah.
Lu mu tàng tàng muy seetlu moo jëlee. Nga jul àjjuma ba jël suñu jël teg ko ci tali bi.
Waaw, moo yéen. Man bi ma dëkkee Medina, ci tali bi laa daa jullee. Mosoo su jot ba yàkkamte siggi. Imaam sax moo lay njëkk a siggi. Misaal la, fi nga nekk la mënta tàng parce que da ngay jaamu Yàlla. Mi ngi noonu, jeex na, jeex na. Baal ma càmmoñ bi. Kon loolu rek la bi renforcement de mémoire. Dama doon bëgg sax bu fekkee mën na nekk. Dama xamul ne kan mooy am jot fii ci gaañ. Man moom am naa sama bos bopp te du ma ci maye, mais nag yéen laa yéene, dama ci may kenn. Déedéet, jarbaat ak doom ak ñëpp ci yem, kenn laa ci mayut. Ku ci mel ni Mbóoj wala kan laa ñemeti waay. Assane moom du ko mën ndax day liggéey. Assane wala Diallo wala sa Arona Diouf, ngeen jël benn butéelu 1 litre lem, ah, ngeen def ci lii fekk jeudi prochain. Su ngeen ñëwee, ngeen def ko ci butéel yu ndaw, minimum 5000 5000 ci daara ji, ngeen joxe ko. Dégg ngeen? Ndax man sax mbos duma ci maye. Waaw, kon yow mën nga volontaire wala Mbodj volontaire, kenn laa ci mayut kenn, may ma ci kenn. Yow nga volontaire wala Mbodj, ku ci mën a volontaire fekk jeudi nga def ko ci ay butéel yu ndaw. Xam nga butéel yu ndaw yi ne tuñu ko noonu, yu tuuti yooyu. Waaw, def ko foofu butéel 5000 yu tuuti. Bii rëy na, bii dafa rëy, bii dafa rëy. Butéel parfum yu ndaw yi. Waa kay, essence banaan yooyu ut ci yooyu nga butéel 5000, bu moins 5000 de. Waaw, na mat 5000. Boo ñëwee ñu jox la ko, jar na ko ndax ëpp na loolu, ëpp na loolu. Dégg nga, ku mën defal sa bopp na nga defal sa bopp, mais ku bëgg tamit nga dem ci Arouna mu defal la. Butéelu lem ngay jël jàng ci ginnaaw bi nga jàppoo. Non, man sax mbos kay pour man kese la.
Lem jaa ngi nii de.
Waaw, yow boo demee nga defal ko sa bopp, boo demee nga defal ko. Da ngay jàpp jàpp bu comme ni ñuy jàppoo rek, nga teg butéelu lem bi, nga jël Yaasin. Am na Imaam Lamine mi yor na ci benn genre yoo xam ne dañ koy def 41 fois Yaasin. Waaw, ba mat 41. Am na ñu koy jaay, boo demee ci marché bi dina koy jaay. Waaw, dañ koy def ni benn Yaasin, benn Yaasin, benn Yaasin, ba 41 fois. Boo demee ñu jaay la ko, dañ ko def ci benn genre sacoche bu lan la koy jaay. Comme ça nga bañ a juum, da ngay teg ni rek sacoche bi, boo jàng ba pare teg ci biti, boo 41 fois yi matee nga ëf, jeex na. Iqra moom def naa gars yi mokkal nañ ko 35 fois. Jàng lépp jàng la. Sa noqori ko falatan sa 23 nga wal ko ci lem bi, tëj, denc, jeex na. Suba boo xëyee suba nga jël kaas def ci ndox, jël kuddu ci lem, kuddu ci lem gi, Dugal ci, yëngal, naan. Bi gënoon nag mooy fajar gi. Soo ko mënee def benn yoon baax na, soo ko mënee def une semaine baax na. Benn yoon lañ ko liggéey ci at bi, du ñaar. At bu ne benn yoon lañ ko ci liggéey, du ñaar. Jeex na. Lem boobu laa ne boo ko tegee sa place ba nit ñëw ne la may ma ci, oh, bu ci xasee ñam jeex na. Te boo ko tegee sax nit ñi dañ koy bëgg nag, ñi si ñam dina bëri de. Te ku ci xasee ñam sa client lay doon abadan. Bii sirru istixfaar la. Istaxfaru rabbakum innahu kaana xafaara, wax naa ko sànq. Moom itam bisu aljuma bi jiitu ci weer lañ koy liggéey. Ginnaaw bi nga laabee bu julli tàkkusaan, kuy julli tàkkusaan bu ko dee moom di nga ànd ak njàpp. Boo jullee tàkkusaan ba pare nga jël astaxfirullah, boo ko mënee 7788, salaatu fatihi wala salaatu bu la jublu 100, yaa Allah 15 576. Bu mettee nga jël moitié bi, nga jël laa ilaha illallah chax chaxasu shay zabazishun shay raba shay raba zishu 66 fois. Nga indi aaya yi nekk surtout Nuux, fa qultu istaghfiru rabbakum ba ci anxaara juróom-ñaari yoon. Bu la neexee moom tam benn yoon, bu la neexee une semaine, bu la neexee nga sax ci, sax ci bañ koo bàyyi. Li wërtu wërtu woon moom mooy ku ci sax moom. Waaw, bismillah. Waaw. Waaw.
Mais dama xamul pourquoi sëriñ moom maanaam mu yombalal nit ñi yenn yi. Wala ñoom dañ ko xamul wala parce que bu fekkee boo ñëwee da ngay sangu 7 jours.
Waaw.
Wax dëgg yàlla nga ne boo xamee sa bés jour.
Waaw.
7 étoiles moom mën nga ko sangu boobu.
Waaw.
Ñoom wala ñoom dañ ko xamul wala.
Ah maa kay, xam nga lu ne bañal yow mi koy jël la ne bañ a sonal. Xam nga tey bu ma la naree jël ne la jëlal sa date de naissance, parce que foofu lay jouer. Boo bëggee xam sa étoile, date de naissance rek la. Boo soxlaa tabia ngay dem ci tour, mais bu dee sa biddiw bi toll ak yow, juddoo ak yow ndoo, sa date de naissance. Ci misaal, xam naa yaa may bëgg dugal ci beneen leçon te heure baa ngi dem, mais dama lay jox misaal rek. Par exemple ki nga xam ne dafa def nii 13 5 1971. Boobaa da ngay jël 1 plus 3 plus 5 plus 1 plus 9 plus 7 plus 1, lépp ngay additionné. Léegi 4 9 10 19 20 27, n'est-ce pas? 27, ah. Léegi 2 plus 7 égale 9. Maanaam du génn fii, du génn 1 ba 9, du génn 1 ba 9, du ko génn. Waaw.
Xam naa ko sëriñ yi.
Non, dégg nga wax ci ñuy ñëw la. Xam nga yow mën nga ko, mais tey bu ko ne koo xam ne xamul lii, boo ko naree présenté wu, erreur day am, parce que moom du ko mën a topp.
Yow mi nga xamul bu la neex nga koy
Waaw. Kii 9 la, daf lay wër ne kon yow say mbir ci 9 la taxaw. Léegi nag étoile bi ban la?
Chiffre de dessin.
Parce que étoile la, xam nga commencé wul 1, 3 la commencé, musalas moo rabo. Waaw, dama ñëw daw, dama ñëw daw. Léegi nii lii mooy sa centre de vie 9 ah. Ah, dama ñëw ñibbi de.
Chiffre de vie.
Lii de kii du tàkkusaan de, bii mooy tàkkusaan.
Waa léegi su la jàkka ji nga jógee, da ngay obligé jógee sa kër di jàkka ji.
Bu fekkee mën nga ko def ci jàkka ji xayrun, boo ko mënoon nga jullee sa kër.
Kon soo jugee wala jug.
Bu li gënoon.
Bu jugee sa kër.
Li gënoon, xam nga lu làqatu ci secret bi, yëg nga ne bés penc àjjuma lay tuxu, lay tuxu ci tàkkusaan, yëg nga ko? Waaw, ba la fekk nga def istixaar bi. Ah, loolay secret pur bi. Li tax Cheikh na taalibe yi vendredi bu ne waxtu tàkkusaan na xadara gi jolli Allah Allah, su tombeek àdduna du tukki ngeen demal ak seen Allah. Gis nga mag ñi dañoo am dañ leen maanaam da ngay xool nga ne lii du programme mu nit, dañ ko programmer.
Nga xadara yi def nii, xam nga bii passé mooy bu mag bu.
Waaw.
Xam nga ñëppay dem léegi.
Ah, man midi laa fa dem, amoo place. Waaw. Ñaan bi ah.
Moom xanaa moo ko dàq Sénégal.
Moo tax ku mënoon, moo xam tiijaan nga, moo xam doo tiijaan, vendredi fu ne fa jant bay commencé wo suux, soo mënee saxa sa istixfaar Wala nga sax ci sa laa ilaha illallah, ndax jour boobu lay symboliser, boobu lay représenté, bis bi àdduna di tukki. Sallallahu alayhi wasallam moo ñu ne vendredi lay doon. Ñu ne sax am na ñu lay tombeek bisu tam xarit, bisu tam xarit ci tàkkusaan ca ngoon. Waaw, moo tax tam xarit bu tombeek aljuma, man daanaka du ma génn. Ah, wóorul de. Liñ ci waxoon lépp ngi fi, liñ ci waxoon lépp ngi feeñ. Li sallallahu alayhi wasallam waxoon ne buñ fa tolloo ñu nga ca, lépp ngi feeñ, lépp ñu ngi koy gis. Waaw, xanaa ñu def ko boog le chrétien ba jullit bi. Chrétien daf daje jullit bi nag, ah sama waay, mu ne ah, bu ko am naa ngi tukki de. Mu ne ko ah, lu tax? Mu ne ko ah, nous sommes en 2025. Jullit bi ne ko non, ça fait le compte, da ngay ñëw tuub, parce que ñun ñu ngi ci 1446, ñun eggaguñ ci 2000, ñu ngi ci 1400 yi. Yow nag comme yaa ngi ci 2000 yi, da ngay ñëw tuub nekk jullit. Bii non, bi nañ ko def leçon spéciale, parce que lii il faut nga signifier, il faut nga leeral ko nit. Gis nga fi mu taxaw nii, moom may représenter toute sa vie. Bu fekkee nit ki xam na, nga xam chiffre 9 bi lan lay représenté, dootoo sonn, dootoo dem fenn diw seetal ma, da nga koy gis mu leer nañ. Mais loolu xaju fi, bàyyi leen ma ko rek ba beneen yoon ñu dugg ci, parce que al mun nujum la, al mun nujum la, ñu dugg ci. Waaw, de ce fait que yow soo paree di nga xam boo taxawee un lay doon, boo taxawee deux lay doon, boo taxawee trois lay doon. En général un moo xam góor a jigéen ci yem nag. Gis nga boo ko kilifa dëgg yiliful du nekk fenn. Jigéen boo gis en général sëy bu mu dugg génn, sëy bu mu dugg génn, bu ko kilifa yor rek xamal ci un la taxaw, day naqale diriger. Te fu mu manti dem, ala kulli xaalin, même bu falul boppam lañ koy fal. Waaw, ñu leb ko beneen yoon. Waaw, lii leer na. Aywa, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatulah.